Suñu premier combat nag bi ñuy def ci 2D 2DL mooy combat bu concerné Ameth Ndoye mi. Pourquoi? Dama leen di annoncer tout de suite qu'on a décidé de porter plainte contre la police du Sénégal. Avocat bi mi ngi def diligence yi moment bi ñuy wax ni, te bu ñu porter plainte ba pare, danañ dellusiwaat ci askan bi, waxtaan ak ñoom. Pourquoi? Qu'est-ce qui s'est passé? Bi ñu commencé di def collectif bii di ci liggéey, renseignements généraux Sénégal yi di ñu topp, ñu ngi nas ay pexe te tàmbalee guñu pour faagaagal ñi bokk ci collectif bi, parce que toogaay bii lañ bëggul woon mu am. Te toogaay bii non seulement dafay am, mais fii ba 5 ans toogaay bii dafay am te day gën a tar. Il faut mu leer nit ñi lan la gaa yi def, parce que bëgg nañu déstabiliser suñu liggéey, parce que bëgg nañu yàq suñu liggéey, parce que bëgg nañu xoqatal. Ñu arrêté Ameth Ndoye otoom. Biñ ko arrêté, jël permis. Maa ngi dégg ñu jël seen waxkat yi naan leen Ameth Ndoye daf doon dawal sans permis. Lii, parce que il faut ñu leeral Sénégalais yi, lii attestation bi ñu jox Ameth Ndoye bi ñu jëlee permis la. Yaa ngi dégg numéro permis bi mi ngi fii. Xoolal numéro permis bi mi ngi nii ñu bind ci. Lii mooy attestation bi ñu ko jox. Lii mooy bi ñu ko prolongé attestation bi mi ngi nii. Danañ ko photocopier jox ko journaliste ba ngeen xam ni dañ ko jël permis attesté ko. Permis de conduire numéro 10 82 76 37 mi ngi nii. Permis de conduire attesté ko, jël permis de conduire am mi ngi nii. Yéen ñëpp ngeen gis ko. Biñ jëlee permis de conduire am jox ko attestation, biñ ko joxee attestation mu dem pour jël permis, parce que loolu yëpp leen rek tax ñu def ko. Lii lañ bëggoon empêcher, maanaam toog bii ñu toog ak fii ñu jëm ci Sénégal, ñoom mënuñu ko nangu. Te lii il faut xoolal képp ku ko bañ génnal Sénégal, parce que toog bi maanaam gàtta durée bu gàtt, durée bi gën a tuuti bi mu mën a am toog bi mooy 20 ans. Donc qu'est-ce qu'ils font? Ñu jël permis Ameth Ndour. Xooleen dama Ameth Ndoye, écoutez bien, lii assurance oto bi la, parce que damay bañ ñu jaxase seeni xel. Moom bi ñu koy arrêté, assurance oto bi mi ngi nii. Ok, assurance oto bi mi ngi nii, carte grise oto bi mi ngi nii, permis bi ñu jël attestation bi mi ngi nii, prolongation attestation bi moo nekk nii. Xam nga lii leer na nañ. Ñu jël permis mu dem ñaari yoon, ñetti yoon pour jëli permis am, ñu koy gololoo. Mu dem ba même attestation bi, ay pexe dëgg lañ def pour jotaat ci attestation bi, parce que même bi ñu jëlee permis ba pare, ñoom dañoo def ay pexe ba nanguwaat attestation bi. Bi ñu demee di dox ci loolu, ñu wax ak seen kilifa bu mag, mu woote service des mines, ñu ni ko dindi nañ permis Ameth Ndoye ci système bi. Est-ce que dégg ngeen baax li ma la bëgg a wax? C'est pourquoi on a décidé de porter plainte contre la police du Sénégal pour que permis bii nga xam ni bind nañ ci numéro bii ñu attesté ko, ñu génne ko dans les meilleurs délais. C'est très important. Et puis ñu xam ni amul benn manœuvre bu mën a tee 2DL bu dul Yàlla. Fekk Yàllaa ngi ñuy may dund ñuy nooyi ci kaw suuf Sénégal, dara mënuñoo tee liñ bëgg a dox ñu dox ko.
Doom di dawal, waa ji deful infraction, c'est-à-dire que day dawal di war a génn, moto wër oto alir fekk ko fu dal ci kawam. Waa ji ñëw présenté la këyitam yépp, attestation. Xanaa doo attesté nit te defoo ci numéro permis. Boo jàppee nit amul permis moom, automatiquement da nga ko war a téye. Mais nga attesté nit, jël permis am, jox ko attestation, ci biir attestation boobu nga ko jox ci la def soog, nga wëlbatiku nangu attestation bi, ñu nga osé waxuma la ak dem bay supprimer permis bi ci biir plateforme bi. Non, loolu mënul jàll. Dama ne permis bi luñ soxla ni mu gën a gaawee. Ku yaru la ah, man bu doon man la gendarmerie woo ma ne ma indil permis bi, bu ma demee police du ma fa buuse te permis génnul. Loolu moom bu xoola amul doute, du ma buuse Te permis bi génnul parce que cin ba nul fëqul, yax bi mënul dem. Convoqué wuñ ko de, dañ ne ko na ñëw gendarmerie indi permis bi, mais permis bi biñ nëbbu noo ko indee? C'est-à-dire que man su ma ñëwee, permis bi ma dama ciy jot parce que fay naa attestation ba pare, loolu c'est obligatoire. Mais ñu wax yow nga osé supprimer te maanaam dem ci donnée bi, supprimer turu nit ki pour lan? Wan ne nit ki amul permis. Léegi li nga attesté, foo référé wu ba attesté ko? Kon ci loo sukkandiku? Dof dof lu gi lañ war a bàyyi, te dañuy def li ñuy def ba pare, dem jël seeni nervi yabal leen ci plateau yi.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ne namu naa leen, chaque jour dama leen di namu. Gars yi, tey damay indi ñaari cas quoi. Tey ñaari cas laa leen di indil. Bi si njëkk mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bi mu dajee ak madame Ndoye boobu, ñu toog def seen conférence de presse, nee nañ dañoo am seen mouvement bu bees, et cetera et cetera. Profité nañ fi nag pour jéem a manipuler askanu Sénégal. Manipulation bi mooy lañ xam nañ liy ñëw te xam nañ ne ci seen kaw la jëm si. Ñu ne nañu profité pour alerter, waaye pour victimiser wu, wax ne sénégalais yi, gouvernement bi lii lay préparer si ñun, ndaxte dañoo génn taj ñu jàpp Ahmed Ndoye. Kon xamoon nañ ne affaire baa ngi ñëw, mais genre li ñuy def anticipation laa ko mën a jàppee, maanaam dañoo anticiper. Xam nañ ne seen waajoo ñu toogal def na ay njombe, def na ay toj-toj, ñu ne nañu gaaw génn profité ci occasion bi, wax na sénégalais yi ñu ngi ñuy kàmbal, ñu ngi ñuy waajal, ñu ngi ñuy lii. Non, non, Ahmed Ndoye mi ngeen bëgg a setal, mais pourtant yéen dafa mel ne waxtaanoo leen ak moom, déggoowoo leen de, parce que moom dafa avoué avant yéen ngeen koy jéem a setal. Diglu leen vidéo bi.
J'en profite ki ma mbëkk sànq. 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 Bi mu ko tiimee muy souffrir, lu ma wax: "Grand, bu ma deewee sax baax na, mais dimbali ma sama yaay." Ma ne ko: "Doo dee." Mu ne ma: "Sama doom yi laa doon lijjanti ji seen jàng, dafa jafe woon, ma rayante ba dem yóbbul leen ko. Ngaay laa dëkk, doon dellu si waat Tëngéej pour liggéey si. Su ma deewee wàcc naa, mais bul seetaan sama njaboot."
Waaw, yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xam ne moom la madame Ndoye wax, muy lu leer naññ. Moom nee na ci vidéo bi, nee na dafa mbëkk nit. Bi mu mbëkkee kooku, mu wàcc tiim ko, mu ngi souffrir. Mu ne ko: "Man su ma deewee sax baax na, mais nangam nangam." Dénk ko ay kàddu, mu ne ko: "Doo dee." Ci noonu la commencé ay jooyam ba fi mu egsee ci ay affaire arena beeg cagnotte beeg yooyu. Mais moom xam na njombe bi mu def, ndekati looloo ko doon jooyloo ba mu taxaw wax ko. Ngeen bëgg a taxawaat ngeen ne keneen ki moom, man kooku moom jàppe moo sax nit quoi. Nee na benn oto moo jóge fële daw, nee na benn moto moo jóge fee daw ñëw dal ci kawam quoi. Yéen, est-ce que loolu, yéen, est-ce que ñii dañ ñoo yeb wala dañuy fontoo? Yow, nit nan la yoree oto di dawal, borom moto jóge fee ak intention am ñëw mbëkk oto bi, maanaam borom moto bi moo tey ñëw dal ci kaw oto bi. Waa léegi bu deewoon nag, lu muy def? Saa bu ñu fontoo, dégg nga lu ma wax? Voilà. Li si des mooy affaire permis. Am na ci coow li ginnaaw mbëkk bi mu mbëkk kooku ba pare, biñ ko jàppee dañ ko laaj permis de conduite. Moom présenté wul permis, waaye attestation la présenté, muy benn. Léegi yow dañ la jàpp parce que ku ñu attesté rek am na loo def ba tax ñu attesté la, maanaam da nga def loo xam ne yoon da ngay tere ci kaw tali bi, moo tax ñu attesté la. Ñi jaar code de la route ñëpp xam nañ lan moo war a mën a tax ñu attesté chauffeur. Benn li tax ñu attesté ko, infraction la. Mu demaat defaat beneen infraction, mooy mbëkkaat nit. Kon déjà moom ci kaw li ñuy wax naan dañoo retiré xaw ma kii wam permis am sax, buñ ko defoon sax yoon la, parce que ñaari attestation égale fourrière. Chauffeur si xam nañ la may wax. Nit booy dawal oto, ñu fourrière la benn, fourrière waat la ñaar yu tegaloo, maanaam yow sa dañ la bindal attestation, demagoo jëli sa permis wala demagoo jëli sa carte grise, ñu attesté waat la muy ñaar, dañ lay fourrière. Léegi nag yow dégg attesté nañ sa permis, nga defaat ci kaw attestation bi, nga defaat ci beneen njombe. Yow kon yow sa permis dañ kaa war a fourrière. Comme ni ñu fourrière oto bi, noonu lañ war a fourrière sa permis, parce que yow def ko njombe nga. Xanaa yow saa yoo taalee sa oto def njombe. Muy benn. Ñaareel bi si topp, ngeen ne Xaw ma dañu dem retirer xaw ma permis bi si kii bi. Non, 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 yéen nekk leen ay nit, ñun duñu ay xale quoi. Bu fekkee ñun mën ngeen jàpp ne mën ngeen ñëw manipuler ñun ba jàng, dañoo dem jàngi. Gis ngeen permis, maa ngi ciy profité waale di wax fii ne képp ku bëgg permis, demal nga dugg ci école, nga inscrit foofu, nga dem jàng tableau yi ba xam tableau yi. Bu examen amee nga dem def examen, boo jàllee sa examen nga dem photo wu ji sa nu mu koy waxee, nga dem nga jaar fi nga war a jaar quoi, nga dem def sa créneau, def li nga war a def, jaar fi nga war a jaar pour am permis bu légal. Parce que ku fi dem lijjanti permis, joxe benn 200 000 ñu lijjanti la permis, bis bu la yu mel nii dalee, Yàlla tere, da ngay am problème, parce que dinañ jël sa permis dugal ko ci machine bi, duñ fa fekk sa tur. Léegi nag man néew ma kaa bi loolu moo ci am, mais numéro bi nga xam ne moom la joxe ci attestation bi, gars yi gisuñu permis foofu, maanaam Ahmed Ndoye amul permis. Léegi nag kan moo ko defaral attestation bi? Problème foofu tamit wax am na fi, ndaxte gars yi ñenn ñi ñu ngi naan numéro permis wu jàmbur la nekk di def noonu di xaw ma ban numéro permis la si def nag. Mais en tout cas yow Ameth Ndoye, sa cas dafa critique. Yow li nga jaxase dafa bari. Gis naa la ngeen présenté ay carte grise, gis naa la ngeen présenté attestation ba ci assurance xaw ma, et cetera et cetera, mais présenté leen permis. Permis bi nee ngeen da ngeen ko attesté, attestation bi nee ngeen da ngeen dem xaw ma pour récupérer ko. Mais léegi diggante bi nga defee action bi ak léegi, nan lañ fa mën a demee di retirer sa permis yow? Te yow man daal Yàlla chaque jour da leen di jàngal ne leen moytu leen ko sell ki ngeen dëgër bopp quoi. Chaque jour mu ne leen moytu leen ko sell ki ngeen bañ. Lii la Mollah Morgun di wax ni Sonko ku ko songu sànku. Déjà yow da nga bëri ay infraction yoo def, défaut de permis, ah ba noppi mbëkk nit, ah ñu jàpp sa oto fourrière ko ne la demal nga indi ji permis bi. Yow kay yow dañ la attesté, demal nga jël attestation bi nga yóbbu ko ci commissariat bi, nga fay amende bi, ñu delloo la sa permis. C'est simple. Loolu lan lañ ci retirer sa permis? Maanaam yow dañ la attesté, chauffeur yi nga xam ne yëpp ñu ngi dawal ci kaw tali bi, ñun defuñu, dañuy dawal, xam nañ lan mooy attestation. Da ngay dem nga fay sa amende, ñu delloo la sa permis. Bu dee sa carte grise la ñu attesté, da ngay dem nga fay, ñu delloo la sa carte grise. Lii moom jarul rocc ay numéro xaw ma di retirer sa permis. Yow sa waay, boo fekkee da ngaa lijjanti woon sa permis, da ngay wax rek. Bu fekkee permis bi da nga ko réglé woon, da nga ko lijjanti woon, moom am nga sérieux problème yow ak ki la defaraloon permis bi. Parce que tamit genre yooyu dafa war a jeex ci réew mi. Damay gis ñoo xam ne sa waay dañuy bëgg lu gaaw, bëgg lu yomb, ba tax ñu dem di lijjanti ay permis. Permis kenn du ko lijjanti, parce que tali mooy loolu. Da ngay dawal à tout moment, xamoo lu la mën a fekk si kaw tali bi. Boo demee lijjanti fii permis, Yàlla teg la nattu, looy def? Ñu lii moo lay dal rek. Après ngay wër di sosal nit ñi, sosal dañoo retirer sama permis. Yéen da ngeen a yaakaar ñoo dof, dofuñu. Madame Ndoye, dama nga lijjanti sa problème boobu. Voilà, fii nag kenn amul fi jot nii di leen xeexal wala mu di leen naqarlul dara, parce que yéen ci tooñ ngeen dëkk. Ndekete yoo li ngeen di wër di waxal Sonko, président Sonko, président Diomaye, ndekete yéen nekkee ni yéen ah. Ba noppi yow Cheikh Yérim, yow tamit nga def lu gën a pire, mooy da nga sosal police ak gendarmerie. Ñoom dañ la waroon a woo parce que yow da nga leen a tuumaal, parce que yow yaa ne ñoom ñoo retiré permis bu madame Ndoye. Yow yaa ko wax, yow yaa ne dañu dem ci système bi, maanaam fële service des mines, ñu dindi numéro wu madame Ndoye, maanaam service des mines la ñu woote ñu dindi ko foofu. Yow yaa wax loolu, da nga war a indi preuve ci li ngay wax nii nag. Da nga war a indi preuve. Bu fekkente ne nii madame Ndoye amul woon permis, dafa lijjanti woon permis kolo kolo, te mu leer na li nga wax nii du dëgg, gars yi retiré wuñ permis, dañ laa war a woo nga wax loolu fan nga ko teg. Da nga ko war a wax, parce que nag lii di nekkul loo xam ne lu simple la. Da nga def benn infraction, dañ la attesté woon, demal nga indi permis bi, da nga yóbbu attestation bi nga fay, ñu jox la sa permis nga ñëw indi. Loolu kese la. Mais di wër-wërloo nit ñi, di jaxase carte gi, di ci yokk lu ci bokkul, di victimiser wu, jaru ko. Moom moo leen nit ñi. Beneen bi si topp fi may jeexalee mooy Samba, xaw ma Samba la tudd, xaw ma Samba Ndiaye, xaw ma Samba Ndiaye. Man tamit Samba Ndiaye, président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko nommé.
Mais nag ci li may dégg mooy Moussa Balla Fofana moom tamit daal, Moussa Balla Fofana bi, c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois ñu lay tudd si yu mel nii. Maanaam yow ngay jël ay nit yoo xam ni ci ancien régime bi fi nekkoon la ñu bokkoon, daan saaga président Ousmane Sonko, daan saaga premier ministre, daan saaga président Bassirou Diomaye Faye, daan saaga projet bi ak képp ku ci taq, nga jël leen di leen jéem a dugal si projet bi. Ñooñu bokkuñu si, sequñu ko sax ak ñoom, kafuñu si, réewuñu si. Bu ñu amee lu ñuy uti, nañ ko dem utee ji ko feneen, mais ñooñu seqatuñu ak ñoom joxante ak dénkante ci wàllum réew mi. Ku ci sa ay loxo juboon sax, say mbir dañ koy xoolaat. Waxuma laa koo xam ne dénkeewul woon dara lu dul si seen biir, yor micro di wër ci plateau yi di saaga ku sell ki. Loolu lañ ko soxlaa woon moom, parce que mosoo leen ko gis ñu ne dénk lañ ko lii wala def nañ ko lii wala lee. Saagakat la woon. Ngeen jël ko bëgg ko ñëw jox ko suñu ay mel ni loolu dafa amul ci patriote yi quoi. Am na yoo xam ne nag ay erreur la yoo xam ne état bi fi nekk ñu ngi koy def, ay erreur la, nañ ko nangu. Mooy nañu moytu transhumance ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àll ba daan jàkkaarloo ñun di xeex ak ñun, affaire yi neex ñu bëgg leen jël di leen indi di leen teg ci kaw gars yi, nañ moytu loolu. Le cas de Déthié Fall, Samba Ndiaye mii ak ñoom ñëpp a si am gars yi, nañ moytu transhumance. Waaw, même ba ci waaw affaire yi dafa neexut a wax rek, mais gars yi ah mooy loolu daal. En tout cas daal nañ moytu transhumance, dañuy yàqal kese, defaruluñ ñu dara dara dara, soxlawuñ transhumance. Ñi fi nekkoon démb ak barki démb doy na sëkk, lépp lu ñuy wër mu ngi si ñoom. Kon nañ moytu, buñ ko deful nag après luy xew ëllëg ñoo koy gisandoo de. Waaw, di rocceeku fee benn benn di ñëw di layaam layaami di jéem a non ba muy metti gisuñu leen woon kay. Bu neexee toog leen fi ngeen nekkoon, te ñi fi nekk am fulla ju toll ne ñoom it di leen bañ a accueillir wala ñu leen di ubbil ay porte, c'est ça quand même.
Département bi ñëpp Macky Sall lañ àndal, waaye bu ñu naagu fii ak gannaaw suba dafa am ay wuyu, am góor jigéen national, am yakkataankat national buy wër réew mi di jàngal gune yi nu ñuy yakkataanee ak nu ñuy sàccee. Sax nag ma ne wax naa Ousmane Sonko démb ca Kaolack ne ko Saloum amul yakkataankat. Wax naa Ousmane Sonko ne ko Saloum amul góor jigéen. Wax naa Ousmane Sonko ne ko Saloum amul sàcc. Moom ma koy tuumaal Macky Sall mooy sàcc ba nekkoon chef de service te am ay château. Moom may wax góor jigéen, moom la ñu fekk mu ci góor jigéen mu koy doxal ak i ñoñam. Moom may wax violeur, moom lañ fekk mu yàkkataan Adji Sarr. Ñun nag xam nga lan moo tax ñu dugg ci biir néeg yi ak kër yi ak ruq-ruqaat yi? Xam ngeen pour lan la? Pour sensibiliser ndaw yi, sensibiliser jigéen ñi, sensibiliser sëriñ si, ndax yàkkataankat boobu dafa dugg ci biir université yi di bëgg a jàngal gune yi nu ñuy yàkkataanee, ñoo lànk. Bëgg a jàngal gune yi nu ñuy waxee waxi góor jigéen, ñoo lànk. Ñun Ali la ñu àndal, ñun Macky la ñu àndal. Le soir du 31 juillet ñu ne vive Benno Bokk Yaakaar, vive Macky Sall. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen.
Man sujet yooyu moo ma doon gënal, mais li ñuy wax mooy yokk sobe ci atmosphère bi. Nga xam ne actuellement dafa diis ci sobe, ndax depuis 2 ans, 2 at, li ñuy wax Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñaar ñoo xam ne ba ñuy defee couvre-feu ne bu kenn génn, man mii nga xam ne ci état laa boog ñemee woon a génn, sama kër laa doon toog, su may kii damay yurndu xool lan moo xew ci mbedd mi. Ñoom moment boobu la ñu génn dem def li ñu def, moment bi nga xam ne dañ tere woon ne couvre-feu kenn warta génn, ci la Ousmane Sonko génn, ci la salon boobu di fonctionner ba indil ñu lii yëpp. Vraiment ñoom tooñ nañ di ñaan suñu borom nag mu gaaw génn ci lii, ñu wax li nga xam ne mooy développement, ñu avancé, parce que wax dëgg Yàlla lii metti na. 2 at ñu wax ci lii metti na ci ñëpp. Xam naa yéen sax neexu leen, leen gënaloon mooy ñu wax leneen. Neexu fi kenn, loolu leer na ma. Wax dëgg Yàlla, Sénégal ak fi ñu jógee ak ni ñu nawee ak fi ñu toll, benn xale bu jigéen ak benn politicien lëmbee réew mi, vraiment loolu rafetul. Leneen li nag mooy
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.